Ma jag way fi yaaram baraw gépp góor, te mooy Seyxi Saalix Kase mal Kajoor. Ma jag way fi yaaram baraw gépp góor, te mooy Seyxi Saalix Kase mal Kajoor. Kadaa yéege waayam di gindi kuréer ca pays boroomam ba muy sant buur. Kadaa fekk jaahil mosol koy kam mu raw gépp maasam di taalif di joor. Te mooy mbër ma leeral Kajoor ak Bawal basin jàll Saalum, te mooy lampi nguur. Danga fekk duniyaa mu am raggi xol, nga faj xol yi yaa tax ba sun ruu yi suur. Mbégam xol yi yaa tax ba lëndam yi daw, ba tax noo ngi sellal di jullee ka woor. Sa ndaw ñaa ngi jaamoo ka sakkuy ngërëm, jigéen ñaa ngi yow tey di muuray musóor. Sa ndaw ñaa ngi jaamoo ka sakkuy ngërëm, jigéen ñaa ngi yow tey di muuray musóor. Sa mbër yaa ngi toogal nu bakkul la tey, danoo jàpp seytaane ak nafsu dóor. Defarkat nga yaa xam te yelloo defal, përëm baate xaalis du ma sooki woor. Kile samuy maan tamoo te mu fay, tamoo dàq paaka ki jaase ki woor. Danga fekk islaam jirim ñàkk baay, nga fa nekk baayam di yaayam buur Sëriñ Saaliw. Danga fekk islaam jirim ñàkk baay, nga fa nekk baayam di yaayam buur. Du xëccoo du ŋaayoo du xiiroo ka jëw, du xeeb nit lu ndaw ndaw du boddee ka door. Te kenn saaki teggin la lamboo ba dem, jubak dalli lee tax mu raw gépp góor. Yërëm ndaw teral mag di jaamuy liggéey, matak maandu am ngor Sëriñ Saala foor. Danga dëddu mboot ak lu dee fa damoo, cawaa pey ba far def di jaamub sa buur. Danga dëddu mboot ak lu dee fa damoo, cawaa pey ba far def di jaamub sa buur. Toroxloo di ngiram ta cantay mbiram, ma jóg naa ko jaajëf ne yaa sell foor. Di tub la ko tuubal boroomam lu am, kileewek boroomam xalaatam duruur. Ma jóg way fi daaraam yi nee leen xerem, ma ñaanal fi gaayam ya daa saytu mbuur. Te ñaanal fi waa got teraanga ak ngërëm yu dul dog ci duniyaa ba yawmal ujuur. Te ñaan gaayi ngi jaan ñu am yépp yiw, te def géeju xam-xam di duusoo ko foor. Li gën lépp yal na nu ko jox waala gan, tamay waa njurul mboot wu dog wépp toor. Tamay gaayi ndoo kaakaraama ngërëm, te def gaayi xabban yi ñuy xabbi nuur. Tafar jàpp ndal gaaya woon jàpp ndal, mooy gaayi diiwaan ya def xejji buur. Bégum yaari kër yépp yal nanu ko fab, tafal gaayi njaareem Defal ñaaru xar baax tamay buqu atun wilaayak ña daa way di jéggi ca soor. Tamay jiggi jël mat gu ànd ak ngërëm. Defal jannatun rahmatan fit duwóor. Tafam ngën ji ko am jox ña sax ak ña daa saxoo wuy ji xel koom ba dootun si boor. Ku fi yéemu yeemul ki lee jar di yéem. Yilee daara ay ton la daa xëy di soot. Ku fi yéemu yeemul ki lee jar di yéem. Yilee daara ay ton la daa xëy di soot. Sëriñ Saaliw kile ñàkk am kem ci ñi ak ñëwey. Te wallaahi baa xoñ du maasum jëloon. Ku lay sàkkalum kem xelam gindiwul. Ni yow mal yeseenun te xeenun sa mbóot. Li lee tax ma jébbal la man ax ma baas. Xol ak jëmmu jéeg ruu gi jébbal gu wóor. La neexoon ma xam tey aru dak bayaan. Ba sos ngeen ji diiwaan ci mboolem ña soon. Faral kas fu saa xol ma am fatxu tey. Tafal def ma wettal ba daarul xuyoon. Defal nag ci saa way xorom def ci lem. Ma far xej ji waykat ya daa fab di joor. Faral julli Ahmad ala xawsina. Bi alin wa sahbin ñaraw bépp toor. Tafay seyxuna yiw yu ànd ak ngërëm. Tamay seyxu Saalix ka semmal Kajoor. Tafay seyxuna yiw yu ànd ak ngërëm. Tamay seyxu Saalix ka semmal Kajoor. Tafay seyxuna yiw yu ànd ak ngërëm. Tamay seyxu Saalix ka semmal Kajoor. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér.